Jërë ngeen jëf. Kawteef gu xonq coy yu la ñu L'Observateur xëy di nit li ci anam wu xonq coy. Bil yéenekaay bi, Sëriñ Abdoul Aziz Sy ibn Sëriñ Moustapha Sy Djamil mi faatu woon keroog altine 11 ci weeru janvier, ndekete doomam ju góor ju toll ci 28 moo ko rey. Paaka la ko jam ba mu jaare ca faatu. Yéenekaay bi nañu bi sëriñ bi faatoo ami xibaar yu ñu doon ruumandaat ak doon ko ngunum ngunumee ci anam yi sëriñ bi faatoo, ci la takk dere demee ca kër ga, fekk ñu fa waaji, ñu di ko wër ba fekk ko ci këram nga nekk Baobab fii ci Ndakaaru, jàpp ko. Journal bi nañu bi ñu ko jàppee, moom waa ji weddiwul ne moo rey baayam. Nee na li tax mu faat ko moo di dafa gis ne kenn joxu ko cër ci famille bi, dañu koy doy dal ak di ko tuutal. L'Observateur nañu bi enquêteurs yi interrogé yaayi waa ji ngir am ci ay xibaar yu gën a yaatu, li leen yaay ji xamal moo di waa ji ànduloon ak xelam, melokaanam woowee sax a taxoon ñu ko doon aay muy ñëw ci kër gi. Fajoon nañu ko ba muy tane ndànk-ndànk, waaye dafa jekk-jekk rek yëf yi dikkalaat ko, moom waa ji rey baayam. L'Observateur nee nañu police teg na ko loxo bu noppi ubbi na ci enquête. Mbir mu ñu enquête ba ko doon àtte démb ci tribunalum Ndakaaru xëy na di jóge ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, mu di mbirum ndem si Yàlla Hiba Thiam. Walf Quotidien, L'As, Vox Populi, L'Observateur, La Tribune, Les Échos, Source A, Le Quotidien ak Lii Quotidien, ñoom ñëpp xëy nañu bind ne ñi ñuy tudd ci mbir mi, 27 ci weeru janvier ci la yoon di wax lan la dogal ci ñoom. Le Quotidien nañu 8 weeri kaso moom la procureur bi sàkku ñu tëj leen ko. Le Témoin nañu kon day léegi tey ñu dellu seeni kër bu siis bi jëfee càkkute fu procureur bi tëj leen 8 weeri kaso, daanaka ay fan rekk leen di dese ci kaso bi. Kon L'Observateur nañu lu yoon di mën di dogal ci ñoom, ci biti la leen di fekk, ndax muy Dame Amar, Poupette, Jaaja Taal Neex ak compagnie, liberté provisoire bi leen seeni avocat doon wutal, yoon nangul na leen ko. Ci mbir moomee ba tey, Vox Populi mi ngi ñu ciy xamal ne njabootu ndéem si Yàlla Iba Thiam ñoo ngi sàkku ci tribunal ñu dampe leen 1 milliard. Waa ji di Dame Amar, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne li ko gën a dugal ci coow li moo di message yu mu envoyé woon luuti ba ak neex. Xibaar bu xaw a neex ci mbiri Diary Sow mi ngi ci L'Observateur. Ab source diplomatique moo xamal waa L'Observateur ne Diary Sow def na signe de vie, maanaam luy wane ne moo ngi dund, waaye nag li fekk demuñu ba gis ko mu nekk ci jàmm ak salaam, duñu mën a solo ci wax ji. Ñu wax léegi ci corona bàjjo bi. Lii Quotidien nee nañu vaccin yi ñuy xaar ngir mën a aaru ci wopp ji, vaccin yooyee bu yegsee, Sénégalais yépp la ñuy ñàkk laata weeru mars 2022. Le Quotidien nañu loolee mooy plan bu Macky Sall. Bëgg na balay weeru mars 2021 ñi ñu tuddee ay cible prioritaire, 100 boo ci jël ñu fexe ba ñàkk ci ñoom 90 yi, ñeneen ña ci des ñu ñàkk leen balay weeru mars 2022. Fa ñu dëxëñ pexe yi ñu nas ngir ñàkk nit ñi, mu di plan stratégie nationale vaccination, ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, journal Source A nee nañu jox na ko njiit réew mi démb. La ca nekk bokk na ci yéene ju ñu am ngir ñàkk ci phase bu njëkk bi lu toll ci 3 millions yi doomi aadama ak genn wàll. Am na it juróomi candidat yu yëglu ngir jox Sénégal ay ñàkk. Sud Quotidien nañu lii comme guerre, guerre des vaccins la yéenekaay bi gis ne moo am ci coronavirus bi. Pfizer, BioNTech, Moderna ak AstraZeneca, ku ci nekk ci ñoom mi ngi fëgg ab dënnam di wax ne vaccin mooy bu baax bi. Suñum réew di Sénégal nag, Sud nee nañu vaccin chinois yi la gën a jox bopp. Docteur Annette Seck mi jiite Pharmacie nationale d'approvisionnement di wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne chambre froide yi mën a tax ñu denc vaccin yi ci moins 80 degré amul ci réew mi. Professeur Daouda Ndiaye moom it mi ngi yëglu ak di leeral ne vaccin yi mën naa dox ci mim réew te du mën a dox ci réew ma ca des. Laas nañu li am ba des daal moo di balay weeru mars wi ñu jëm di jeex, état bi dana tàmbale ñàkk nit ñi. Nit ñi séntu ci footballkatu Sénégal bii di Kalidou Koulibaly mu jóge ca Naples ga muy football, ñooñee nañu xam ne Kalidou Koulibaly 73 milliards moo ko fay tax a jóge. Kilifa yu Napoli ñoo ko wax. Yëral xët mu njëkk Record yéenekaay. Laurentiis bokk ci kilifa yu Napoli nee na équipe bu ci bëgg Kalidou Koulibaly te amoo 73 milliards, su yeboo nga fàtte ko.